Bu ko defee El Hadj Diop Gueye dañ ko invité woon fii, ma toog fii, ma toog, mu toog fii, Baye Assane toog, ñu waxtaan ci mbirum imam Cheikh Oustaz kii Ndaw ba mu dugg ci ki nga xam ne mooy imam Makhtar Gueye, tudd xaalisu 12 millions boo xam ni dañ ko dajale woon joxoon ko Jamra. Ba mu ko adressé nag waa Jamra, imam Makhtar Gueye gis na ci boppam en tant que koo xam ne kilifa la ci Jamra, mu def li ko yoon sant, mooy bañ a fajal sa bopp, jaar fi mu war a jaar. Waaye gannaaw bi itamit ñuy gërëm Oustaz Makhtar Sarr ak kilifa yi nga xam ne itamit dox nañu ci, ndax moom keroog bi ma ko wooyee loolu laa ko wax ni ko dama gis ngay def lu baax di indi ay solution, kon man jàpp naa ne amoo xol di yóbbu kenn ci yoon. Gannaaw ba itamit am na ay proposition yoo xam ne proposé nañ ko Oustaz El Hadj, mu def ci ay gëstu ba mu leer ne imam Makhtar Gueye mii laalewul taq ci 12 millions yooyu la. Ñu déglu Oustaz El Hadj Diop Gueye mi waxoon kàddu yooyu, lan la ci toftal, ñu dellu si waat.
Di nuyu Mame Makhtar, di ko ziyaara, moom suñu waajur la. Ba ñuy laaj keroog duut accusé, mais dañuy laaj. Ndax li ñu laaj dafa bàyyi ko ci ñun. Ñu jox ko kenn ci ñi ñu bokkaloon organisation boobu ñu doon def. Gannaaw gi bi ñu laajee lii ñu laaj ci plateau bii, Oustaz Makhtar Sarr jokkoo na ak ñun, wax ak ñun fa xaalis ba dugg, ak nañ def xaalis ba, ak finance yi nga xam ne moom lañ ca def, ak la ca des fa mu nekk. Mu wax ni ma Maam Makhtar laalewul ci xaalis, gisul xaalis. Kon nag ñun dañ doon laaj.
Waaw.
Laaj boobu ñu doon laaj nag, leeral yi rek lañu soxla, parce que moom li mu ñu wax mooy Mame Makhtar ci jour boobu ci communication la nekkoon.
Comme maanaam moom Mame Makhtar gisul xaalis.
nekkee woon ci Gisul, laalul xaalis.
Laalul xaalis. Moom ci wàllu communication bi la nekkoon.
ci wàllu Communication ba la nekkoon. Kon su ko defee loolu la ñuy leeral. Di ko jéggalu incha Allah. Ndax dañ doon laaj rek, mais gaaraluñ kenn pour wax kenn lu ko brutaliser ba bu tëddee du nelaw. Ñaanuñu loolu Yàlla.
Kooku mooy Oustaz El Hadj Diop Gueye. Ginnaaw kàddu yooyu itamit Cheikh Bara Ndiaye reprendre woon na ay kàddoom ci Takku Sow, émission bi ñuy ànd foofu la moom ak Sa Ndiogou, ñu koy def ci alxames bu jot. Moom it jëloon na même ay propos gannaaw bi mu xamee ni mbedd mi mu solo itamit du mbedd moomu, defaat na beneen vidéo di leeral que ni moom it retiré na ay propos am, ñu dellu si waat.
Mais dama seetaanaat beneen waay bu sant Diop, mu ne moom moo Mame Matar bi ñu defee émission bi ñu defee seen manifestation bale, defe naa Charlie Hebdo la woon, xaw ma daal ban laati, daf ci amoon 12 millions. Waa ji nag ni mu waxee daf ne moom moo jël xaalis bi teg ko ci loxo Mame Matar Gueye. Wax ji doy na ma. Ma reprendre wax ji parce que Sénégal gépp ko déggandoo woon, ma wax ko. Mame Matar nag damaa woo. Wax dëgg Yàlla waxtaan ak man. Lam ma wax ci mbiru xaalis it, wax dëgg Yàlla dafa wuute ak li ma waa ji wax.
Ak li la waa ji wax.
Ak li waa ji wax ci penc mi sax laa wax, ndax waa ji waxuma ko man personnellement, mais Sénégal gépp la ko wax. Soxna bu Diop moo ko invité woon.
Soxna bu
Diop. Waaw, léegi nag ah comme nag wax dëgg Yàlla mag la.
Mag la.
Te ci moomeelu Sénégal yi la bokk. Comme ni ma ko waxee woon keroog ci suñu émission boobu rek. Mooy moom dafa nekk koo xam ne yàgg naa xeexal diine. Mun naa wax ne moom ak magam Latif Guèye, seen ndaw yëpp dañ ko jeexal ci jéem a may sens nit ndaw yi. Lu leen di mën a këf ak lu leen yàqal. Wax dëgg Yàlla loolu la liggéey ba tollu foofu.
Ba tollu foofu.
Mu nekk kuñ xam ci penc mi. Dëgg la nag li waa ji wax it ni mu ko waxee ku ko dégg ah. Bu la neexee nga gëm, bu la neexee leen, waaye Mame Matar man woo na ma daal, wax na ma beneen version boo xam ne wax dëgg Yàlla lam ma wax doy na ma.
Doy na la.
Du ma weddi li waa ji wax, du ma ko gëm.
Du ko gëm.
Waaye nag comme wax contre wax la.
Mame Matar nga gën a gëm instant bi daal.
Non, comme wax contre wax la, parce que Mame Matar laa xam, kooku xaw ma ko. Fii ne xaw ma turam sax. Man Matar comme wax. Kee daf maa wax. Kii itam mu jaral ko mu jël téléphone am wax ma. Du ma ci toog rek mu mel ne man dama gëm la ba léegi. Loolu tax damay retirer
lu mujj li
propos xaalis yi ma waxoon ne ah day jël xaalis kon ndang nangam nangam.
Sànq lu ne nga am ci 12 millions, kon day yàkkamti dara xew ba mu def ko.
Jàpp loolu, waaw, noonu ma ko waxee woon noonu. Retiré naa ko.
Génn nga ci ba set.
Parce que noonu laa ko waxee Mame Matar ne ko nag vraiment boo ma jotoon. Waaye xamoo woon ne dinaa ci wax, mais su ma xamoon ne tamit wax ji te nekkul luñ mën a weddi la, wala yow weddi nga ne loolu amul. Du ma ko wax.
Du ma ko wax.
Dégg nga, comme nag leer na ma ne que ne ah yow kat d'accord ne loolu lu am la, maanaam da nga ne loolu lu amul la.
Lu amul la.
Ah wax dëgg Yàlla man kon jàpp naa ne damay yem ci li nga ma wax.
Te retiré la ma waxoon.
Jégalu ko ci.
Waaw, dama koy jégalu sax.
Kon mi ngi noonu, Assane, dama lay bàyyi rek déglu nga ñaari éléments yi. Noonu ngay nga indi ci sa xalaat, daal di jox imam Makhtar Gueye. Ginnaaw bi lii lépp amee nag, moom it retiré na plainte yëpp yi nga xam ni defoon na ko. Am na ay nit yu baax yu ci dox ay tànk jàmm. Imam Makhtar Sarr ca bitim réew, ñu ngi koy nuyu ndax moom ma nga ca Makkatal Mukarrama. Oustaz El Hadj Diop it way juróom fexe naa ba mu jokkoo ak Serigne Makhtar Mile. Voilà. Sëñ Baara Ndiaye moom nee na retiré na.
Retiré na problème. Mais macha Allah, xanaa kay buñ si àggee rek dama koy laaj ku demee ni Cheikh Bara moom lan moo ci yoonam, ndax bu fekkee ni El Hadj daa toog si penc mi wax, moom mu dégg ko si El Hadj daa di koy waxaat, moom la si yoonam war a nekk ba muy am plainte bay retiré, wala ni mu ko joxee moo baaxut? Ndax mel na ne bi mu koy, bu ma déggee affaire, mel na ne bi mu koy joxee penc mi daa doonoon yëfi boppam, biñ ne ko noonu mu doog ne yëfi El Hadj la, te El Hadj deltu na ginnaaw, kon damay deltu ginnaaw. Noonu la demee wala Maam Maxtaar, Cheikh Bara lan moo ko si dugal? Ndax it bu fekkee ne kii dafa wax, moom mu ni dégg naa diw nee na nangam nangam sax, est-ce que kon yoonam la ñu ko doon boole si plainte bi, Maam Maxtaar?
Waaw, man lay dama jàpp ne ñaari jëmm yi dama leen di masalu. Ndax xam nga lu leen dal? Mëriirandoo. Mëriirandoo mooy yàq dëkk bi. Ndax ba ma jokkoo ak Cheikh Bara, ne ko yow de xaw nga ma bett, bokkoon nga ci ustaas yi ma daan may nopp, di taataan ci yow xaala laaw xaala rasulullah. Man lan laa la def? Mosuma seq ak yow coow. Nga xëy rek jël xeetu tuuma bi gën a ñaaw ci tuuma yi, mooy alalu mbooloo buñ ma dénk. Ma ne ko fuuf. Mu ne ma non non non, man dama ko déggee ci Alaaji Jóob Gay. Ma ne ko ah, gën ngaa daanooti, ndax war ngaa jomba teg nit tuuma, ñu ne la waaw lii lan la, nga ne dégg naa, foog naa. Loolu du sa cër. Ma ne ko yow li nga wax moo pire Alaaji Jóob Gay wax, ndax yow da nga ne Maxtaar daal yàkkamti lu dul ñu wax coow coowu góor jigéen rek, mu jóg rek woote ndaje. Bu lettre yi demee ba lettre yi dem ba ñëw, lu muy bon bon dana ci laqar ñi 10 millions. Saa Njóogu ne ko ah, 10 millions? Mu ne waaw waaw. Daa di ne man sax affaire bi xawoon na ma jaaxal, mais li tax ma gën ko comprendre mooy gan gi sooy bu Jóob dalal, xamul sax turu waa ji. Kooku nee na daje woon nañ fii daje di xeex Charlie Hebdo, ñu dajale compter lu waay am joxe, ku ne di barkeelu ba ma 12 millions ñi jox ko ko. Keroog la ñu ko joxam lu ci mujj. Bon, mu daal di ne daal affaire Alaaj Jóob Gay moom moo dugal ci erreur. Ma ne ko waaw, mooy li ma wax rek, da ngay moytu oustaz nga def dara ñu ne la waa lii nag, nga ne de fële laa ko déggee. Du sa cër. Ma ne ko man jéggal naa leen yaa ngi El Hadj Diop Gueye, ndax dañuy sant Yàlla ñun Jamra dañu teel a nampatal suñu bopp ci baat bu tedd boobu ngeen di ñu jàngal yéen ustaas yi, innamal muminuuna ixwa, ne jullit yëpp ay mbokk lañ. Kon Yàlla dimbali nañu ba mu ñu dencal suñu moroomu jullit lënt lënt bu day tarfatal xay ni ci suñu xol, mënuñu ko. Kon fa ngeen ma tooñee fa laa leen jéggale. Bu doon sax dañu daje ci ruq ngeen yëkkati tuuma yii lëmbee réew mi toftal ci saaga ndey sax, ca saase laa leen di jéggal. Waaye problème bi du loolu. Problème bi mooy suñu maam bi ñu bokk ñun ñëpp di taalifkat bu mag mel ni Baye Assane Mesere di Kocc Barma, dafa wax ni seytaane même bu waxul dëgg mën na yàqi xel. Ma ne ko loolu rek kay sama problème, waaye man baal naa leen. Kon léegi li koy liy mottali jéggal gi, dimbali leen ma ngeen dem ci Soy bu Jóob mu yombalal leen ko fa ngeen toogoon yëkkati kàddu yu yéeme yile, ngeen dellu fa rek defaraat wax ji mu jeex. Voilà, moo tax nag maa ngi gërëm ñi ci dugal seen loxo, commencé ko ci Soy bu, ndax yaa jëkk a jóg te defar rek nga si jublu, ndax ñoom ustaas yi sa ay kóllëre lañu, ndax ustaas lañu comme ñoo comme yow. Jamra waxi noppi. Alors di la ci sant ndax boobu ba léegi no nelawuloo ba yandoor. Suñu borom gis na li nga def yëpp, Yàlla na si Yàlla fay yiw. Ndax sanga bu tedd bi nee na ñaari jullit bu ñu tongoo lu ëpp 3 fan rek, su boobaa malaaka yërmande dañuy daw, yeneen malaaka ñëw di leen bindal safaan wa. Kon nag yow sowe nga leen, Yàlla na si Yàlla fay yiw. Ñu ngi gërëm itam jëmm ju mel ni oustaz Makhtar Sarr, di coordonnateur kuréel bi ñuy wax aar daara. Moom tamit aéroport la tollu woo ma, dafa ma ne maa ngi nii di embarqué.
Dama war a aji mag. Waaye terewul moom itam li ko ci war yëpp def na ko ci. Di gërëm tamit kuréel bi ñuy wax soppe Zeynab Fall, particulièrement soxna Mame Fatou Mbengue, moom tamit sonn na ci. Wala yéen ñëpp daal, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla leen Yàlla fay ngën ji pay.
Amiin, incha Allah.
Alors léegi damay daaneel rek ci ndem sañ naa ko sax, ndax ñoom donte le tarxiis nañu, su samay ustaas lañ, ustaas Cheikh Bara Ndiaye ak Alaaji Diop Gueye, samay ustaas lañu, waaye dama bëgg ngeen may ma sañ-sañu ma baamtu benn xissa wala boog dénkaane bu gàtt bu jëmm ji tedd ji, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñeent rek la, ñeenti ponk la. Ponk bu njëkk bi dafa ne bàyyi wax lu dul dëgg moo gën dëkkee di jàng alxuraan. Muy benn. Ñaareel ba nee na bàyyi mooy Yàlla moo gën di fanaanee julli. Sëñ Tuubaa mooy wax. Nee na ñetteel ba, di fàttaliku àllaaxira moo gën fanaane jàng alxuraan. Ñeenteel ba enfin mu ne laaya biir sama moroomu jullit aw yiw moo gën gàddu fital di yaa ngi jihaad. Kon yooyu yëpp ñun nañ ci bàyyi xel.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Tuubaa tënk na mbir mi yëpp ci ñeenti kàddu yooyu.
Macha Allah.
Ok.
Am na solo.